Te sunu kilifa yi fi jaar yépp ñu baax lañu, ñu baax lañu. Man ki ma ci gënoon miin mooy Senghor, waaye moom ku baax la. Daan nañu xuloo nag, xuloo yu day na, Yàlla xam na ko. Ci wàllu tubaab sax dama ko daan pousser ci muy wax ay mots yu xaw nekk yu mbedd noonu, mu di ko bañ, waaye damay fexe ba mu nangu ko. Wallaay ndeysaan. Léeg-léeg ma bu dee jëw benn xaritam, ma ni ko: "Mais je le connais, mais il est dingue." Bu ko defee mu ree ba tey ni ma: "Mais le mot dingue, c'est pas sérieux ça." Waaye doo wóoloo lu dul rek, comme dégg na ko ñaari yoon ñett, su ma ñëwee bu meree kenn ni ma: "Il est dingue." Wallaay ndeysaan, dama ko ciy pousser toujours. Wala mu wax ma kenn, ma ne ko: "Mais il est complètement toqué." Wallaay ndeysaan, bu ko defee nga yëg benn espèce tic bu mu def noonu. Waaye bu beneen ne bu ma ñëwee mu ne ma: "Il est complètement toqué." Waaw, mag mu baax la. Ndeysaan, maa ngi dajeek ay mbokk ñu di ma ko laaj yu jóge Algérie, ni ma: "Le président Senghor?" Man leen: "Eh, moom day la Zuhayr waxoon rek, saimtu takalif al xayaati, saimtu takalif al xayaati, wa man yaish 80 xawla laa aba laka ya saami." Wallaay ndeysaan, Zuhayr moo ko waxoon. Nee na ko am 80 at, dara deseetu la lu dul nee na def sa retraite rek. Wallaay ndeysaan, moom itam góor gu baax la, Zuhayr. Wallaay, ba tax na yooyu yëpp ay expérience la yu nu Yàlla may, ñu jaar ceeg jàmm, tabarkalle, ak xel, ak itam rekk déglu waxi mag, déglu waxi mag.